Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 16 ci sawaal, muy weeru kori ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru mee ci atum 2023. 16 dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak àllaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Allahuma atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azaban naar. Allahuma atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azaban naar. Xadiisu bis bi jëleef na ci Saad ibn Abi Waqaas, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu wax ne nekkoon nu fa yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne: ndax kenn ci yéen dina lott ci fàggu bis bu nekk 1000 tiyaaba? Am ku ko laaj ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, naka la kenn ci nun di fàggoo 1000 tiyaaba? Yonente bi tontu ko ne ko: day sàbbal 100 yoon, ñu daldi ko ci bindal 1000 tiyaaba, wala ñu sippil ko ci 1000 ñaawteef. Xadis bi Muslim nettali na ko. An Saad ibn Abi Waqaas radiallahu anhu qaal: kunna inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaal: ayajizu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alfa xasana? Fa sa'alahu saa'ilun min julasaa'i: kayfa yaksibu ahaduna alfa xasana? Qaal: yusabbihu mi'ata tasbixa fa yuktabu lahu alfu xasana aw yuxattu anhu alfu xatia. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 heures 28, 5 waxtu yu tegal 28 simili. Tisbaar 13 heures 30, benn waxtu bu tegal 30 simili. Tàkkusaan 16 heures 30, ñeenti waxtu yu tegal 30 simili. Timis 19 heures 25, juróom-ñaari waxtu yu tegal 25. Gee 20 heures 36, juróom-ñetti waxtu yu tegal 31. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 heures 43, juróom benn waxtu yu tegal 43, di so 19 heures 21, juróom-ñaari waxtu yu tegal 21. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.